Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaatu wasalaam ala sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashaabihi wa xadimihi wa man tabiahum bi ixsaani ila yawmi din. Mbokk jullit ñi, mbokk taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare. Su ko defee nag, jataay bi dañ am lu ñu am yéene leeral rek. Waaw, tontu yenn ci ay vocal yu bari ba ci ay vidéo yoo xam ne sax gis nañ ko, te lépp soqe ko ci ngan gi nga xam ne sang bu tedd bi di sëñ Muntaxa Basiiru Mbàkke gane si woon na ko xalifab Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru ca Daaru kër sëñ Mor Xoroja altine ji weesu. Wax dëgg Yàlla, li ñuy njëkk a def rek mooy sant sëriñ bi, sant sëriñ bi bu baax, gërëm ko ci li nga xam ne mayoon nañu ko. Waaw, ndax képp kuy taalibe Cheikh Moussa, wax dëgg Yàlla, lii sedd na sa xol, sedd go xol goo xam ne wax dëgg Yàlla yéeme na, ndax dafa bari fu ñu daan dëkkal te ñun ñi nekk ci biir leer nañu ne fa ñuy dëkkal dëkkuñu fa. Bari luñ njortoon ci mbooloo mi loo xam ne leer nañu leen njort rek lay doon, te Alxuraan suñ borom wax na ci ne inna ba'da zanni ismun. Su ko defee nag, mbooloo mi mosuñoo dañ ci di leeral ne fa ñu dëkkal du foofa, la ñuy waxal dara jubu ca. Loolu nag da cee bëri woon ñoo xam ne dañ coo xuusoon xuus gu jéggi dayoo. Waaw, di tooñ mbooloo moo xam ne seen pas-pas Yàlla kese la, ndax ba ci baatu Yàlla Yàlla biñ duppee mbooloom kër Cheikh Moussa, dara juru ko lu dul jubluwaay yoo xam ne Yàlla kese la biir ak biti, ndax Cheikh Moussa loolee képp la dekkal ci kër Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Dafa wax ne ci mbincam Sëriñ Tuubaa laa jàpp ba àgg ci Yàlla, ba mën caa àggale jàmm. Te sëriñ bi jàngale woon na ci xikma ne képp ku yegg ci Yàlla du gis ku dul boromam, ku yegg nag ci keneen ku dul Yàlla du gis lu dul la muy gis. Loolu nag bari woon na ci ñoo xam ne weddi nañ ci lool, di ngat ca lool, lu ne ñu dëkkale ku kër Cheikh Moussa ci wax yoo xam ne wax yu ñaaw a ñaaw la. Dikk bi nga xam ne sëñ Muntaxa wax dëgg Yàlla dikk na ko ca barab ba, ñëw ba ca dëkk ba, fekk si taalibeem te mooy sëñ Alaaji Keba Cissé, moom mi nga xam ne mooy xalifab Cheikh Moussa tey. Tax na fi mu ne ñi ngi bëgg a bittar ñi lu baree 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 bari, mel ni sëñ bi daal dafa ñëwoon ngir jaaj ñu, dafa ñëwoon ngir tegaat ñu ci yoon, ndax mbooloo mu teggi yoon la fekki woon noona. Loolu nag bu fekkee sax ñëw na ngir jaaj ñu, def na li ko war, ndax kilifa moom képp kum yilif war koo jubbanti, war koo teg ci yoon. Waaye kàddu ya nga xam ne moom lañ déggee ci sëñ Muntaxa Basiru Mbàkke, ku ko yàgg a déglu war ngaa xam ne kàddu yooyu la baaxoo wax ca Touba, ca biir jumaa jaag, daanaka saa su nekk ci xam-xam képp lay soññee. Bu fekkee nag dafa soññee ci xam-xam nga jàpp ne ñamuy waxal dañoo xamul dara, su boobaa da ngay juum, ndax du daaru képp la waxee wax yu mel noona, waxee na ko ci barab yu baree bari yoo xam ne ay borom xam-xam sax ñoo koy seq. Bis bi mu jagleel borom xam-xam yi ci Touba, di leen ca berndeel, di leen ca ñaaxaat, di leen ca soññ, loolu ku ne xam na ko, nekk sax dafa tey. Waaye soxor ak iñaan dafa gaar ñu bari. Waaw, soxor ak iñaan dafa gaar ñu bari. Waaye mbiram Cheikh Moussa bi mbir la moo xam ne weddi ko dingat ko lu fi yàgg la, waaye ñi nekk ci biir xam ko di ko dund te di ko jéem a dundee na nga xam ne noonu la ko boromam borom wootee, ñeewuñ kenn ci kilifa. Waaw, ñeewuñu kenn ci kilifa, ndax kilifa su matee kilifa fa muy yóbbu ay dongoom, foofee képp la Cheikh Moussa yóbbu ay dongom, te mooy ci Yàlla képp képp képp, ñu di ko dund gën jaa rafet dundin. Su ko defee nag, ci biir kàddu yi sëñ Muntaxa yi wax na ci loo xam ne képp ku daan wax lu ñaaw ci Yàlla Yàlla yi war nga koo tuub te jéggalu leen. Moo gën ñuy jéem a jëlaat wax ji di ko bittar ñeeka wax wax yu ñaaw yoo xam ne dara ci wérul. Sëriñ Muntaxa bu soññee ci jàng Alxuraan, ci dëppale suñ lépp ak sunna, loolu daf koo féddali. Waaw, daf koo féddali, ndax ci biir njëlbeenu kàddu gi wax na ne lislaam moo ñu yëkkati, te mooy diine lislaam moom lañ fi fekk. Waaw, moom lañ fi fekk. Gannaaw moom la fi fekk nag, ku jàppoon ne ñun ay yéeféer lañ, wala ca lañ nekk dara ca baaxul, wala suñ pas-pas dafa lëndëm këriis, yaakaar naa ne bu duggee ca dëkk ba du fa fekk lislaam. Bay seede ci biir kàddoom ne moom la fa fekk. Kon kilifa gi bu seedee loolu, yaakaar naa ne képp ku di ndongo da ngay fexe ba sa wax méngoog li kilifa gi wax. Waaye boo bëggee wëlbati ko nag di waxaat leneen, yaakaar naa soxor ak keñaan képp moo la jàpp. Te keñaan moom li ci Sëriñ Tuubaa wax doy na ñaanal képp kum nekk soxol Yàlla musal ko ci. Waaw, ndax keñaan Yàlla nañ ci Yàlla musal. Te weesuwul nit ko am xéewal rek nga yéene ko xéewal ga mu ñàkk ko. Waaw, waxuñu sax yow nga am ko ni moom, waaye na ko ñàkk. Te xéewal wax dëgg Yàlla bëri nañu ci ñee daaru kër Mor Xoroja ci dikk gi fa sëñ Muntaxa Basiru dikk. Bu fekkoon seen pas-pas jubul, amuñu benn kóllëre gu dox seen digganteeg yoonu Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba, benn pas-pas bu dox seen digganteeg sëriñ bi, yaakaar naa ne ngan googu mu leen baaxee ba wax ci mujj kàddoom ne bokk na ci li ñu fi indi mooy yeesal kóllëre gi, kóllëre gi nga xam ne dox na suñu digganteeg sëriñ bi.
Loolu nag ku ci xamul dara moo ciy wax lu ñaaw, waaye Cheikh Moussa Cissé mi ngeen di dégg, sëñ Mor Xoraja miy waajuram, boo demee ci téereb sëñ Moussa Ka bi nga xam ne Madabul Xaajaat fi nazmi ahli cheikh wa zawjaat, da nga ca fekk turam mu bokk ci cheikh yi nga xam ne Sëriñ Tuubaa moo leen seexal, te mu jaaree nag ca ba muy tarbiya ci loxo yi sëñ Amadou Fadiama Niang. Moo tax saa bu njaboot gi demee Touba di ko jébbali addiya tool bi nga xam ne Cheikh Moussa moo ko defoon ne kenn moomu ko ku dul ki fi toogal Sëriñ Touba, waa kër sëñ Amadou Fadiama Niang ku mel ni sëñ Abdourahmane Niang moom la ñuy àndal mu jiite mbooloo mi, ñu dem ba ca xalif général des mourides jébbal ko liggéey bi. Su ko defee nag ci 21 février bii weesu, Yàlla dogal na ñun ñi sax fekkee woon nañ ko, ci lañ koy yëgal siyaar daaru bi ci làmmiñu sëñ Aliou Cissé mi nga xam ne moo jiite woon délégation bi ci ndigalu sëriñ Alaaji Keba Cissé. Sàkku ci moom sax mu yeble ne ko nag siyaar daaru bi ñu ngi koy waajal le 9 mars, boo ca yebalee wax dëgg Yàlla dinañu sedd suñu xol lool. Sëñ bi ne leen man ci sama bopp sax maay ñëwal sama bopp. Su ko defee loolu sëriñ bi waxoon nag moom la def. Te yéeféer moom xanaa ku mel ni sëñ Muntaxa du ko fekki. Koo xam ne itam du taalibe, man mii fekkee naa jataay ba, waaw fekkee naa jataay ba biñ sàkkoo ci moom ci mu yeble, sëñ Muntaxa dafa wax wax ju daw yaram, waaw wax joo xam ne li muy tegtale mooy jëmmi mbaax. Waaw dafa wax ne mboolem sëriñ Tuubaa fépp fu mu nekk ñaan naa Yàlla lépp luñ sàkku ci sama jëmm ji ma may leen ko. Waaw lépp luñ sàkku ci sama jëmm ji ma may leen ko. Loolu du lu ñuy nettali ci kasaw kasaw nangam nangam, ñun ñoo ko fekkee te mboolem sëñ Tuubaa la wax. Waaw loolu nag seede la boo xam ne sëriñ bi ci boppam ci làmmiñam la génnee, yemul képp ci wax ko, waaye dafa ànd ak délégation bu mat sëkk sëkk sëkk, bàyyi ko Touba jaar Kaolack, ñu gàttandu ko. Wax dëgg Yàlla romb ay dëkk ba ne cëpp biir daaru Kër Mor Xoreja. Bi mu duggee daaru fa mu njëkkee mooy ca jàkk ja, waaw julli tisbaar, ba mu ca génnee ñu ganale ko nganale moo xam ne li mu nekk ci biir yëpp baatub laa ilaaha illallaah képp lay dégg. Waaw baatub laa ilaaha illallaah mooy jib di jib diir bi fa sëriñ bi nekk ba bi muy gën di dellu Poroxaan, lépp baatub laa ilaaha illallaah mooy jóg. Kon dëkkub diine la boo xam ne li ñuy dund lenn loo xam ne nit dana ko yëkkati ci kàddu muy soññe ci lislaam, soññe ci xam-xam, soññee ci njub, soññee ci jiital suñu borom ci lépp lu mën a doon, tege ci siraatal mustaxim. Loolu ku dugg daaru wax ko fa, wax nga la nga xam ne kañ fa fekki, loolu képp moo doonoon pas-pasam. Ndax bu dee am njàng ak gëstu téere yi xam li ci nekk, Cheikh Moussa moo njëkk a ñaan Yàlla ay kele kele yoo xam ne dañuy jàng ba xam li ci téere bi, bu ñëwee mu def ci moom, ci ñoom xam-xamam, su ko defee ñu mën koo liggéey ji. Xam-xam bi mu woote nag weesuwul xam Yàlla, àgg ci Yàlla, gis Yàlla. Loolu nag ku yaakaar ne du Sëriñ Tuubaa, yow yaa xamul Sëriñ Tuubaa. Waaye sëriñ bi ku jàng wakkaana rek dégg nga mu ne huwa allazi lam ara xayruhu wala araahu fi shay'in hadda wa walla. Loolu ci wakkaana xaqan la nekk. Boo demee ci nuuru daaree nii di nga dégg Sëriñ Tuubaa ne la wa anna ni lastu ara siwaaka yaa jailan hawaaya fi awa hawaaka. Waaw gisuma ku dul Yàlla. Bu dee nag gis Yàlla bi jaaxal ñu bari bañ jàpp ne gan la ci yoonu murit, loolu yow gan la ci say nopp yow, waaye du gan ci yoonu murit. Sëriñ bi bind na ko ay yoon, wax na ne boo dee gis Yàlla ci lu ne mu di la bindal yiw ci lu ne, ndax moo bind lu ne. Loo ko gis mu def ko bunt bu lay àggale ci moom, loo ko gisul mu def ko kiiraay buy dox sa digganteeg moom. Wal iyaazu billah la ci Sëriñ Tuubaa teg, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon Cheikh Moussa li mu woote mooy gis Yàlla ci lépp. Waaye boo yaakaaree ne nag benn jëmm wala benn mbir ngay gis ne Yàlla ngoog, loolu yaa xalaatee noonu muy xalaat bu ñaaw, waaye loolu du tasawuf, loolu di du Cheikh Moussa woote. Waaw moo tax daal doy na waar. Xam naa ne kañaan moom sonal na borom xam-xam yu bari, te li koy waral rek mooy am xam-xam ba noppi te kenn tarbiyewu la. Waaw xam-xam bu nekkee ci dënn nga di ko dund, la amaar solo mooy ñu yar la ba nga yaru, ba saa boo waxee wala nga jëf mu dëppoog mbiru koo xam ne ngërëmal Yàlla mooy pas-pasam ci lépp lu mën a doon. Waaye lu waay doon weddi ci Yàlla Yàlla yi, lu waay doon ñaaw njort ci Yàlla Yàlla yi, tey nag kii kilifa ak yoonu murit te xalif général des murit di sëñ Muntaxa Basiru Mbàkke, di ko xam-xam ñor, di ko pas-pasam rafet lool, ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool te wér, moo defal tawféex Yàlla Yàlla yëpp, dem ba ci seen kilifa muy sëñ Alaaji Keba Siise, dugg ca saalam, wax dëgg Yàlla waxtaan ak jamono yëpp loo xam ne moom la baaxoo wax fu ne, ndax soññe ci xam-xam fu ne la ko sëñ Muntaxa def ba woote liggéey boo xam ne Yàlla na àgg ak jàmm, mooy 37 milliards yoo xam ne ci ab jàngukaay la koy def. Waaw kon bu soññee ci xam-xam, soññee ci njub, soññee ci nang, loolu moom la baaxoo def, te soññee ci loola kay mooy féddali ko ca ña nga fekk. Waaw waaye ñun ñi nga xam ne Yàlla Yàlla gi tey buñ jàngee Masaalikul Jinaan, jàng Nahju, jàng xoqa, jàng téere xam-xam yu mel ne Jawhara, Tazur, Sixaar, Subaan, yum ci mën di doon ci biir Yàlla Yàlla gi lañ ko jàngee. Waaw waaye loolu taxul ñu doon ay Yàlla Yàlla. Li ñu tax a topp Cheikh Moussa mooy dégg gi ñu dégg ci kàddoom mu ne dafay àggalee ci Yàlla, te sëriñ boo ko toppee dalaa war a yóbbu ci Yàlla. Waaw loolu lañ toppee Cheikh Moussa.
Loolu la def ci ñun, waaye kàddu yu taaru ya nga xam ne sëñ Muntaxa wax na ko fa, loolee képp ku di julli sa alal la. Waaw, gis nañ sax benn site internet muy Alxadimiya, wax dëgg yàlla ñu wax ci lu am solo, dañ ne kër daaru kër Mor Xoroja la sëñ Muntaxa waxee kàddu yii, waaye kàddu la yoo xam ne wax na ko ak yàlla yàlla waaye ak bépp taalibe. Waaw, taalibe bu ne war na cee mën a gis boppam, fexe ba xam ne ak taalibe mooy di jëf a ko wax te jëm yàlla képp tax, waaye doo wax ngir sa interpersonnel wala wax ngir wax ci dara loo xam ne xamoo ca dara ak ñaaw njort. Waaw, mbooloo seppi ca kenn daal di koy attee mbooloo ma, te kenn kooku xëy na pas-pasam rafetul, loolu tooñ la. Te mbooloo moo dem fekk ko fa. Murit gi am na ñoo xam ne ku leen topp xool leen seen doxin ak seen waxin, mën ngaa xeeb sëriñ bi te sëriñ bi xeebu wut. Lislaam jii tey am na ci ay jullit ñoo xam ne ku leen saytu xool leen bu baax a baax a baax, boo xefee xeeb lislaam te lislaam xeebuwul. Loolu kenn yàlla mayul mbooloo moo xam ne ñëpp bokk baax, ñëpp bokk jub, yàlla may ko kenn. Waaw, Cheikh Moussa itam du ci mucc. Am na ci yàlla yàlla ñoo xam ne ku leen xool mën ngaa xeeb Cheikh Moussa, waaye Cheikh Moussa xeebuwul. Bu xeebu woon lii ko sëñ Muntaxa may du ko ko may mukk mukk, te kóllëre gu fi yàgg la. Waaw, addiya tool boobu nga xam ne moom lañ yóbboon ci sëñ Muntaxa ba sàkku ci moom ngir mu ñëw Tuuba daaru, loolu yàgg naa dem. Cheikh Moussa Cissé ci boppam moo ko daan jox sëñ Abdou Lahad. Waaw, sang bi Cheikh Moussa Touré mi ngi nettali ne buñ ko mosaan a fekk ci jotaay ba jox ko ko ci poosam la koy def, ne leen addiya bii mooy sama taaw ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa bii ci wàllu mbay. Waaw, loolu sëñ Muntaxa jot na ko ren jii, sëñ Sidi Moxtaar jot na ko, sëñ Baara Fàllilu jot na ko, sëñ Saliou jot na ko, sëñ Abdou Xaadir jot na ko, sëñ Abdou Lahad jot na ko. Cheikh Moussa moo sàkkoon tool boo xam ne ki mu ko moomale mooy ki fi toogal Sëriñ Tuubaa. Waaw, moo tax daal mbir daal sawaay boo ci xamul dara da nga cay maanu te jëm yàlla képp tax. Waaye ñi ci xam dara te nekk ci diir bu yàgg yàgg di sant yàlla bu baax a baax a baax ci daje biñ dajeek Cheikh Moussa, loolu kenn mënta wax wala jëf lu tax wax dëgg yàlla ñu toqi. Waaye nag fu dégg loo xam ne jubadi na, dëppawul ak li am, rafet na nga leeral kenn fa sa xam-xam toll. Loolu képp lañ doon def, waaye bëri na lu ci waaye di wax, wax dëgg yàlla bu la ko mbooloo mi jéggalul, waaw, boo xefee du baax ci yow. Te jàpp naa ne mbooloo mi duñ la ko jàppal sax far. Waaw, ñun amul lenn loo xam ni dana ko wax ci Cheikh Moussa wala mu wax ko ci yàlla yàlla ñu ko koy jàppal, parce que dañuy jàpp ne du wut ca dara, fii lu fi am yàllaa ko dogal, da ko jaarale ci moom rek. Li am solo mooy xàmmee kàddu yi, te su boobaa it nga nangu rek loo ci war a leer na du tee nga leeral ko te jëm yàlla képp tax. Waaw, yàlla yàlla yi daal am nañ ndam lu kawe loo xam ne kanam la jëm te kenn mënu ca dara. Borom moo waxaloon boppam ne li ko yàlla yoor, waaw, te jaarale ko ci xayrul alamina ca Makka, xayrul alamina teg ko ci loxo Xaadima Rasul mii di jëwriñam, Xaadima Rasul yor ko ko fii ci daaru, nee na mu yëkkati ko ca kaw ne ko bëgg ñëwal jël. Cheikh Moussa da cee teg ne du ma ca taxawlu, du ma ca dellu ginnaaw, te kanam kanam la jëm, kum neex kanam la jëm, kum naqari kanam la jëm. Te wax dëgg yàlla kuñ tarbiya tarxiya la, nga jàng masaalik, jàng nëhju, jàng xoqa, su boobaa sëriñ bu la nax daf laa neex. Ku jàng li sëñ Tuubaa wax ci Masaalikul Jinaan ci sëriñ ak taalibe li ca war, jàng nëhju xadaayil xaaj wa in saadal maqduur aw saqal muna ila cheikhi xaqin fil xaqati baarion, jàng ko ba mu jeex ci àndandoo boobu la ca war, jàng lu mel ni xoqal bu kaawu, xool irhamul wadud ak tomb ya nga xam ne sëñ Tuubaa daan na ko tombal mag ñi, jàng xit atun taqatan baynal murid wal marid, sëriñ bu la nax daf laa neex. Waaw, di nga xam ne sëriñ li nga ko war a toppee yàlla kese la, bu la mënta yóbbu ci yàlla war ngaa xam ne sa mbokku taalibe la war a doon, ngeen bokk ak uti sëriñ bu leen yóbbu ci yàlla. Bu la yóbbu ci yàlla ñorul nag, yow koy jàngal xam li nga xam-xam say farata ak say sunna te jëfee shariatu. In lam tulaqi muslihan faltaktab ma bii nasax yaaru salaf fa huwa shariatu nabil Mustafa salla musallima alizul wafa. Sëñ Tuubaa nee na boo dajewul ak muslix ku la defar melal la na nga war a mel, yóbbu la ci yàlla ba nga yëg ko àgg ci moom bu wér, nee na jàppal ci shariatu nabil Mustafa. Jeex na. Waaw, su ko defee nag yàlla yàlla yi pas-pas bi ñuy doxee weesuwul fexe ba kenn du leen jam ci biir ak ci biti. Biir gi nag li koy defar mooy xaqiqa, li koy defar mooy tasawuf. Biti gi nag lépp dafa war a taaru dëppook shariatu mutahara, nii la ko Cheikh Moussa daan defee. Waaw, tàqarle l'islam ak sharia bu wér, lenn lu ci nekk nag ñu xam ne lii mooy wàllam, lee mooy wàllam, lii rek la. Waaye wax yu ñaaw yiñ ciy wax ak bëgg a tuumaal yàlla yàlla yi, gannaaw bu sëñ Muntaxa seet see leen seet si bu rafet, wax dëgg yàlla ñu ciy sant bu baax, di ko gërëm, di ko ñaanal yàlla yàggal ko te wéral ko te mottali ay naalam. Am na ci wax yoo xam ne ku ko daan wax tuub képp la war, waaye waroo wëlbatikuwaat nag di indi ay yenn baat yoo xam ne yu doyo doy waar la ngir bëgg a taqalaat mbooloo mi, loo xam ne bu fekkoon taq na, yaakaar naa ko mel ni sëñ Muntaxa du bàyyi ko Tuubaa ba daaru may ñu teraanga ju tedd jooju. Waaw, soxor ak kiñaan daal gaar nañu bari. Waaw, gaar nañu baree bare bare. Azana allahu minal xasuudi wa kulli mubghidin wasil juxuud. Loolu sëñ Tuubaa ñaanal na ko ci Masaalikul Jinaan. Yal nañ yàlla musal ci ku añaan, yal nañ yàlla musal ci ku añaan. Waaye daal ñi añaan moom mel na ni bari na lool. Waaw, waaye añaane koo xam ne mbiram léppam kanam la jëm, wax dëgg yàlla naqar rek la lay dolli te doo ci mën dara.
Waaw, mbooloo mi kum neex kum naqari dafay dolleeku. Waaw, daaru kum neex kum naqari dafay jëm kanam, parce que foo xam ne wax dëgg Yàlla lislaam a ko sos, ndigalal Sëriñ Tuubaa moo ko sos, te ki ko sanc sëñ Mor Xoroja la, ci ndigalal Sëriñ Tuubaa la ko sancee. Waaw, tey nag sëñ Tuubaa dox na dox na ba duggal fa ak tànkam nag far, muy sëñ Muntaxa Basiru. Waaw, wax dëgg Yàlla, kon kay ku daan wax lu ñaaw boo yeboo tuub, ku ci daan njort lu ñaaw boo yeboo tuub, da cee nekkul. Su ko defee nag xool ñenn ñenn ñi nga xam ne seen doxin xëy na dese naa des, dese naa nangam, dese naa nangam, loolu ku xool sa kër soriwut, njëkkeel foofu kay. Ku Yàlla may ña la topp ñëpp mel nañ war a mel amul. Sëñ Tuubaa amu ko, Cheikh Moussa du ko am, Cheikh Tidiane amu ko, Abdou Khadir Jilani xataa yonent bi kenn ko amul. Waaw, kon kay wax dëgg Yàlla boo bëggee xam mbir daal da ngay dem ca kilifa ya. Waaw, sëñ Muntaxa mi xam mbir mi dëgg-dëgg lan la, moom waa daaru jaral nañ ko mu dikk ba seen ëtt. Waaw, ne leen lislaam lañ fi fekk, mi ngi ci biir kàddu yi, ne leen kóllëre gi ñu ngi koy yeesal si la ca des nag ci biir kàddu gi ñun ñëpp a ko bokk, kenn ku nekk jëlal sa wàll. Waaw, boo ko jëlee te jëfee ko rek jariñu. Te nag wax dëgg Yàlla, Yàlla defal nañu tawfeex ba kàddu yooyu mu wax ci la ñu fekk. Alxuraan tey buñ demee ba di ko jàng ba di ko xatmook nangam nangam, ci kër Cheikh Moussa lañ ko mënee. Buñ demee ba téere xam-xam yi sëñ Tuubaa bind ñu jàng ko firi ko teg ko ci kër sëñ Cheikh Moussa lañ ko defee. Donte du lii tax ñu topp ko, parce que lii mi ngi fu ne. Waaw, jàng Alxuraan mokkal ko mën nañ ko defee fu ne, jàng téere yi teg ko mën nañ ko defee fu ne, waaye xam Yàlla ak yegg ci Yàlla jeex tàkk ci Yàlla lañ déggul fu baree bare bare te dégg ko ci Cheikh Moussa moo tax ñu wuyu si ko mu def ko ci ñun. Waaw, ñu koy dund nag gën jaa rafet dundin, bëgg suñ lépp nag bañ a wuuteeg dara lu sëñ Tuubaa bind ci Masaalik, dara lu sëñ Tuubaa bind ci Nahju. Loolu ci la ñuy xëy suba ngoon guddeeg bëccëg, tama bokk ak sama mbokki Yàlla Yàlla yu baree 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 bare. Lii mooy pas-pas bi. Waaw, lenn loo xam ne lu sëñ bi tere la, ñaanuñ Yàlla mu seen ñu ca wala muñ cay dégg. Lépp loo xam ne ndigalam la lu Yàlla gërëm la, ci la ñuy ñaan suñ dund jeex. Waaw, dina ku ci bëgg a dugalaat nag ay wax yu ñaaw ak nangam nangam, waaw, nañ faju ji. Waaw, nañ faju ji. Am na koo xam ne bu waxee rek da ngay yëg ne kii wax dëgg Yàlla dese naa faj ay ayibam, parce que ayib moom bu nekkee ci xol te saafara woo ko, boo waxee dana ca jeexital, boo jëfee dana ca jeexital, suba day yàq jëf ji rek. Waaye xalif général des mourides pàkk bu mu dugg war ngaa rafet njort ca pàkk ba. Xalif général des mourides pàkk bu mu dugg ña dëkkee pàkk ba war ngaa rafet ca ñoom, rafet njort ca ñoom. Loolu mooy li am solo. Waaw, waaye nag wa xadimil ilma ma asuali an kulli shay'in kaana ja iskaali. Sëñ Tuubaa ne del jiital xam-xam ak laaj ci mbir mu lënt ci yow. Gaa yi nag duñ laaj, duñ xam, ba wëlbati ko bëgg a wax. Que ça amul solo, te seedeeg doomu aadama amul solo, seedeeg doomu aadama amul solo. Wa kafa billahi shahidan, seedeeg Yàlla am solo. Suñu murit Yàlla lañ koy seedeel, suñu taalibe Yàlla lañ koy seedeel, suñu topp Cheikh Moussa ngir jëm Yàlla suñu borom képp doy na ca seede. Ku baax nag bu ko seedee dafay gën a neexaat, wax dëgg Yàlla. Waaw, parce que day dimbali ña nga xam ne xamuñu. Waaw, waaye ñi xam xam nañ, ñi topp Cheikh Moussa diir bu yàgg mu jaral leen ñuy dégg lu ne ci rajo beeg télé beeg fu ne, diingat gi saa su ne nga di ko dégg, te teewul nga gën a jàpp gën a gëm, parce que kay diingat da ngay xam ne daa xamul li nga xam rek. Waaw, daa xamul li nga xam, waaye li nga xam bu ko xamoon dana xam ne tooñ na, su boobaa tuuba ca war. Kon kay dikk gi sëñ Muntaxa dikk daaru la waroon ci ñu bari mooy ñu tuubal Yàlla Yàlla yi. Waaw, parce que tuumaal nañ leen yoo xam ne dara ca saxul, amul lenn lu Cheikh Moussa wax wala mu def ko ci taalibeem te du woon ne buñ demee ci mbindam Sëriñ Tuubaa fekk ko ci. Waaw, xam Yàlla ak waaw, alxalbu minni fii zal yawmi xat salima min kulli raynin wa bi rahmaani xat alima. Sëñ Tuubaa ko wax. Sëñ Tuubaa di maanaam jox ku dem duy ku sooba ne mes bu génnee xam boromam, loolu du xam Yàlla. Xam na boromam, am na boromam, raw nay moromam, ka des du Bàmba. Sëñ Bay Jaxate moo ko wax. Ak yeneen ak yeneen, yegg ci Yàlla. Lillahi xat wasaltu inda galwa wasaana ni ama yadur balwa wa man arada al wusul lil jalil fal yactasim bi sunnati rasul bi an yulazim muti an la yamil fi zahirin wa baati ani sabil. Kasa noonu la ko toppee ci wéy ba mu jeex ci Magaaliku Niiraan. Moo tax maa ngi ciy dégg kuy wedd ba naan sëñ bi nañ tàmbalee nangam, tàmbalee nangam, waaye daa waroon yeggali bayit yi. Waaw, gannaaw boo xamee fiq, gannaaw boo xamee dara ci tawhid, wëlbatiku soobu tasawuf, loolu sëñ bi am na fu mu ko leeral boo demee toujours suba. Waaye boo toppee bayit ba mu jeex dane wa bax du gannaaw ga nag, bu fekkee nam nga àgg ci Yàlla, waaw, bu fekkee nam nga àgg ci Yàlla, na nga sóobu ci loxoy sëriñ boo xam daf lay yóbbu ci Yàlla. Kasa fasluk ala yaday murabbin, waaw, na nga sóobu ci sëriñ boo xam ne da lay àggale ci sa borom. Waaw, kon xam julli baax na, xam koor baax na, xam asaka ak nangam nangam, jàng Alxuraan wattu ko boo ko wattoo baax na. Waaye gannaaw bu yëpp amee nag, àgg bi ngay àgg ci Yàlla ak tarbiya bi ñu lay tarbiya moo lay defar ba boo ko jëfee mu set sell ba sa borom nangu ko. Waaw, Cheikh Moussa lii képp moo ñu yóbbu ca moom, te gannaaw bu mu ñu yóbbee ci moom it def na ko ci ñun ba ñu ngi ciy sant Yàlla bu wér a wér a wér a wér a wér. Ñeewuñ kenn ci murit, ñeewuñ kenn ci lislaam. Loolu moom dafa war a leer ci nopp ñu bari. Gis nga saxaaba ya nga xam ne Ñoo toppoon yonent bi, pas-pas bañ doon doxee ñeewuñ leen ca, moom la ñuy ñaan Yàlla doxee ko. Mag ña toppoon Sëriñ Tuubaa ci pas-pas, ci yitte, ci jaayante, ci nangam ak nangam, ñeewuñ leen ca, waaye liñ bëgg mooy nañ ko doxee woon ñoom, ñun ñu fexe ba doxee noonu ci pas-pas, ci dëggu, ci njub. Boo leen ca ñëwee taxul nga bokk ca. Li am solo mooy yow am na koo bokkal jamono di ko defal la mag ña doon defal Sëriñ Tuubaa, moom li ko war mooy na la defal la nga xam ne mag ña bañ jaayanteeg Sëriñ Tuubaa loolu leen defal, na la ko defal yow. Su ko defee pas-pas ba nekkoon ca mag ña mën a nekk ci yow. Loolu rek la, bu nekkee ci yow doo leen ñee. Waaw, lislaam kanam la baaxoo jëm, yoon wi itam kanam képp la baaxoo jëm. Kon bépp mbaax bu fi mag làqoon ca mag ña toppoon Sëriñ Tuubaa, ñun bu fekkee jaayante nañu ak ñoo xam ne Sëriñ Tuubaa lañ ci biir ak ci biti, nga xam ne tegtaluñ ne lu dul li Sëriñ Tuubaa daan tegtale, joxoñu ne lu dul li Sëriñ Tuubaa daan joxoñ. Te sang bi wax na ko ca barab ba, nee na sëñ bi biñ ko gisee ba biñ ko noppee gis ci boromam képp la ne. Waaw, ci boromam képp la ne. Su ko defee Cheikh Moussa lii la def, Yàlla la tegtale, Yàlla la wone. Bañ na ko ba ne ku ma wuyu si ba ma jox la li ma lay jox, boo fi bàyyi ko bu dee dëgg jàppal, bu dul dëgg koo gis mu ñëw dëpp ko ne ko foofu dara newu fa. Wàlliw bu leen neex siyaare leen, koo ci siyaare gis ne lam yor moo gën li ma la jox, neel bàyyil li ma la jox te topp ko. Kon bu dul toon a dëgg mbooloo mi du dooleeku, mbooloo mi du dooleeku mukk mukk mukk. Waaw, waaye soxor ak kiñaan daal baaxul, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Aazana allahu min alxasuudi wa kulli mubghidin wasil juxuud. Waaw, alxasuud laa yasuud. Waaw, ku añaan du doon sang mukk. Waaw, du doon sang mukk, parce que ki mu war a topp ba mu jariñ ko du ko topp, da ko koy iñaane. Te bu ko ko iñaane xamul ne njariñam a ngi ci biir. Yaa ngi iñaane koo xam ne yor na lu lay jariñ yow, kañ nga ci jot? Kasa boo ko jëliwul bëggoo ko, doy loolu la nga yor rek te dund la ngay dund mu jeex. Kasa lii daal lañ ne woon mënuñ ko cee ñàkk a wax, waaye ñi ngi ñaanal sëñ Muntaxa Basiiru, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal lool te wéral ko. Bépp naal bu mu naalal sëriñ bi Yàlla na ko Yàlla mottalee ci loxoom ci darajay laa ilaha illallah, barkeb Cheikhul Khadim, barkeb Cheikh Moussa. Di ñaanal sëñ Alaaji Keba Cissé mi nga xam ne mooy xalifab Cheikh Moussa Cissé, moom it Yàlla yàggal ko fi loolu te wéral ko, te kóllëre gi Yàlla nañ ko Yàlla yàgg a sàmmal te am nañ ci yaakaar. Waaw, buy sax ba faaw la. Waaw, parce que ba muy sosu bëri na ku ci wax te fekke woo ko. Waaw, ba muy sosu bëri na ku ci wax te fekke woo ko, maanu képp la ca waroon képp nag. Kasa lii daal lañ ne woon mënuñ ko cee ñàkk wax. Ñu ngi jéggulwaat bu baax tey sant suñ borom, di ko ñaanal, di ñaan Yàlla, Yàlla nañ Yàlla sàmmal suñuy pas-pas, te saa su nekk mu koy dëppaleeg lum gërëm. Moom seedeem doy nañu sëkk, rafetlu gum rafetlu suñuy pas-pas doy nañu sëkk. Kon Yàlla nañ Yàlla saxal ci pas-pas yoo xam ne gërëm na ko, buñ waxee mu dëppoog lum gërëm, buñ jëfee mu dëppoog lum gërëm, ci daraja laa ilaaha illallaah, barkeb Cheikh Moussa. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.